تقبل الله منكم صالح العمل، وحقق الله ما ترجون من أمل، وسجل الله أجرا في صحائفكم بفضله رغم ما قد كان من خلل. يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل. يا رب زينهم بدين يسعدهم، ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل. يا رب زينهم بدين يسعد.
Ñu baaxee leen tuuti yenn aayaat ci Quran.
Incha Allah.
Benn xale jóg jàng ko ci seen kanam.
Bismillah.
Ñu pare ngeen soog a def seen ci incha Allah.
Baax, mën naa nekk, mën naa nekk, incha Allah.
Mohamed, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنون وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ndongo yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Seen mbokkam taalibe, mbokkam daara moo ñëw tey seet si leen, muy sama wëllëre di sama xarit. Yàlla boole ñi muy def ci daara yi ay jàngukaay, muy ay alquran, téere yoo xam ne dafay ñëw di ko dimbalee ndongo yi, di jaar ci place yu bëri. Te Yàlla dogal mu ooma wax ma ko, ma ne ko incha Allah ñëwal, boo ñëwee danañ la dalal, ndax dëkk bi ay daaraa ngi fi, du benn du ñaar. Waaye Yàlla dogal na teg nga fi sa tànk. Incha Allah da ngeen gën a jàppante, nga xam ne fii place bi la, daara ji la, te ay ndongo rek ñoo fi nekk, te tamit seen lépp mooy alquran. Kon ragal naa ne bu jëlee kàddu dañ ci xam dara incha Allah. Waaye daal ngeen xam ne seen mbokk, seen xarit, seen mbokkam taalibe, seen sëñ daara, seen ustaas, tey moo ñëw seet si leen, indi leen fi ay cadeau ni incha Allah. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi.
Waaw, léegi oustaz, comme dañu leen fekkoon ci njàng, du ñu fi yàgg, dañuy ñëw daal di demaat léegi rek. Tey boo gisee cheikh bi, sabab bii léeg-léeg boo gisee dañu koy filmer, waaye sababu film gi du dara lu dul ñaari mbir. Ndax gis nga kaamil yii nii tey jógewul ci sama poche. Yu démb yee jógewul ci sama poche, yeneen ak yeneen jógewul ci sama poche. Masalan ku mel ne que kii mën na maa yónnee ab 1000 ni ma wutal ma ci kaamil, joxal ma ko kenn ci ndongo daara yi. Kële yónnee ma 200 ni ma wutal ma ci téere bu mën a xale yi mën a jànge. Yooyu nag la ñuy dajale, bu ñu jëndee ba mat lu mat ay fanweeri kaamil, ñu ñëw yóbbu ko ci jenn daara, daal ko fay séddale. Bu ko defee nag dañuy koy wane ni kat mu ngoog yegg na. Ñaareel ba mooy benn fàttali bu ñu fàttali suñu ay bokki jullit, ndax li yiw wi ci nekk dafa yaatu. Yiw wi ci nekk mooy maanaam benn kaamil, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax juróom-ñaari mbir yoo xam ni seeni yiw day daw ci waa ji ko def, même bu waa ji génne àdduna, yiwam day continuer di daw. Bokk na ci benn kaamil boo xam ni doomu aadama da ko jënd jox ko ndongal daara ni ko jàng ci. Kaamil boobu li féeg mi ngi fi ñu di ci jàng, tuyaaba ju ci tukkee rek day dem ci waaja ko jëndoon. Maanaam benn xaraf, xam ngeen ni benn xaraf ci alquran, xale bi ko jàng wala ku ko mën a jàng, benn xaraf donc 10 tuyaaba la ko Yàlla di bindal. Mbokk mi jënd benn kaamil ni ko am, xale bi di ci jàng, benn xaraf bu mu jàng Am na ci 10 tuyaaba, ka ko jënd am ci 10 tuyaaba. Ka ko jënd sax, même bu génnoon àdduna lu yàgg, li fekk kaamil baa ngi ci àdduna, tuyaaba ji lay dem ci moom. Léegi day am ay bokki jullit yu bari sax yu koy bëgg a def, waaye duñu xam fu ñu jaar, duñu xam naka lañ koy defee. Looloo sabab léeg-léeg bu ñu ñëwee ci lu mel nii, daal di koy nataal, xamal leen ni kat képp koo xam ni nekk na sa dëkk te dëkk ba am daara, daara yi sax dañuy soxla kaamil, waaye duñ mën a génn di ko wuti wala di ko wëri. Su ko defee kenn ku ci nekk bu jëndee ñaari kaamil yóbbu ca daara jëm dëkk, dana mën a dimbale yenn daara yi. Su ko defee duñ mën a génn di wuti téere di war wala wëri fenn. Maa ngi fàttaliku sama benn mbokkum jullit, nee na moom 1996 la mokkaloon alxuraan, waaye bi mu nekk di nafar pour waaj a mokkal dafa amul kaamil. Nee na mu génn di yalwaan, dajeeg benn paa ni ko: "Man de damaa bëggoon nga sarax ma lu ma jëndee kaamil." Nee na paa bi ne ko: "Kaamil lu muy jar?" Mu ne ko: "Xaw ma ko." Paa bi ne ko: "Bu subaa nga dellusiwaat." Te suba sa xale bi dellusiwaat, paa bi jox ko kaamil ni ko: "Jëndal naa la kaamil am." Nee na ci la jàngee ba mokkal alxuraan. 96 la woon. Nee na ba tey jii nii may wax ak yow, mi ngay kaamil boobu, ndax da ko denc ba mu jógee daara ji da ko denc. Nee na bis bu mu xëyee di jàng ci kaamil boobu rek, xelam day dem ci paa ba. Léegi comme doomu aadama nag moo mën di fàttaliku, nga xam ne heure bu ubbee kaamil bi xelam dem ci paa bi, waxuñu la ak sa borom tabaaraka wa taala bi nga xam ne nag moom du fàtte dara te lépp ñu ko bind denc ko. Looloo tax léegi bu ko nataalee wan ko bokk yi, wan leen yiw wi ci nekk. Su ko defee yow mi am kaamil, demal ca daara ji la jege, même bu la neexee sax bul yónnee kenn xaalis, jëndal kaamil dem ca daara ji ne ko: "Oustaz, am joxal ndongo lu amut." Wala ñaari kaamil ne ko: "Am joxal ñaari ndongo yu amut," wala ñetti kaamil. Aw yiw la wu jëm ci yow incha Allah, te dina dimbale waale waa daara ji. Dégg nga ko, loolu koy sabab oustaz. Comme da ngeen a fekk ci njàng du fi yàgg, dañuy tàggatoo rek daal di ñëw demaat ci demaat jàmm incha Allah ba beneen yoon. Comme nag daara ji xëy na ndox la ñuy utiliser te teen bu amee it bu baax. Du ñàkk saa bu xéewal boobu amee, daan dellu si waat ci daara ji def ko fi bu soobee suñu borom tabaaraka wa taala. Ngeen ñaanal ñu Yàlla yombal ko incha Allah. Baax na, baax na oustaz.
Bismillah, kon.
Jërë ngeen jëf.
بفضله رغم ما قد كان من خلل. يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل. يا رب زينهم بالدين يسعدهم ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل. يا رب زينهم بدين يسعدهم ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب واجعل لنا عيدا يجمعنا في جنة الخلد يا ذا الفضل يا ملي.